Salaamaaleykum mbokku internet yu Wassare, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Comme d'habitude, bienvenue dans votre émission Diine ak Jaar Jaar. Ñu am mbégte bu baax a baax, comme à chaque fois may am sama ñaari ndaatoonge yi, moo xam muy Sista Mbène, moo xam ti muy kii di sëñ Habib, may bokk ak ñoom plateau bi. Du ma def rek lu dul aba honneur aux femmes. Ñu ngi si mois de mars, donc mu nekk 8 mars, xam ngeen ko, à chaque fois te muñ ko tuddee suñu xel yëpp dem si jigéen ñi. Salaamaaleykum Sista Mbène.
Maaleykum salaam Modou Sène. Ñaane nga ma teg nga ma bët.
Tax?
Lu tax sama sañse bi mënoo koo tudd?
Damaa musu gis nga sañse.
Sama mbaax gi mënoo koo tudd booy présenté. Sama yaru beeg sama yiw bi, loolu lépp tuddoo ko ci loolu, pour lan la?
Dafa am dama bëggoon tudd, mais Fatou Moon bu ko tudd parce que tey da ngaa sañse.
Non, sama jikko la.
Ngay sañse.
Sama yaram a miin sañse fi mu nekk nii, sama ndoxu yaram sama sañsewul day jooy, xam nga. Loolu moo tax.
Te daal toquloo si kaw verre bi.
Waaw.
Ko teg moo baax.
Génnee kii bi tuuti comme ça noir bi bu mën a génn. Xam nga sañse dañ koy tàmm. Si yaram la nag, dégg la, dégg la laaj. Nuyu naa la, fay la bu baax a baax. Nuyu sëñ Habib mi ma bokkal plateau bi bu baax.
Foofu lay jaaree dem si kii muy sëñ Habib. Xam ngeen ko yéen tamit, sëñ Habib boo ko déggee muy waxtaan nga yaakaar ni kii di Sidy Lamine may waxtaan, mais c'est normal parce que tamit tànkam fu Sidy Lamine tegoon tànkam, moom tamit fa lay teg tànkam. Moo tax beneen bi tamit Sénégal yi xam ngeen ko, mooy conseil du président de la République du Sénégal, son excellence Macky Sall. Salaamaaleykum sëñ Habib.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi fay.
Sista Mbène.
Fay nañ la bu baax.
Ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan lii di Wassare partout dans le monde. Del ci war rek sunu émission bi di Diine Jaar Jaar, chaque jeudi si heure bi. Di jaajëfal ñëpp rek, comme ni nga ko waxee, si mois de mars, weeru jigéen ñi. Ñu la siy déglu rek si sa laaj, ñu ñëw si tontu incha allah.
Mais sa coppite bi tey da ko gën a yéegal, nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga jigéen moo nekk si kaw. Moo tax ma faf mbir mi toj ko si kaw.
Ak dégg si jigéen ñooñu sax si ne commencé, xam ngeen ko, mois de mars lañ nekk, te à chaque fois buñ tuddee mois de mars suñ xel dem si jigéen ñi. Femme, notre femme, femme, nos sœurs, femme, maanaam nos filles. Loolu moo tax ñu nekk fi mu toll nii mois de mars, mois de mars, tout mars, maanaam léppay dox si mois de mars bi, parce que jigéen ñi lañ ko jagleel. Tey jii nii buñ doon laaj place jigéen si place suñ société, nan nga koy gisee?
Waaw, ba saaba yi dajee di laaj ko yonent bi même question. Lan yonent bi tontoon?
Même saxaaba yi ñoo posé woon question yi même.
Ah oui, c'est vrai.
Kon tey moom maay saxaaba bi de, moom mun naa leen présenté.
En tout cas daal, bañ ko laajee yonent def ne woon: Xusu nisfu diinikum min hazihi umayra. Muy benn point, mooy waxu yonent bi la nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jëlee leen seen genn wàllu diine si ndaw su xees yi.
Ndaw su Xees yi.
xees yi. Xees. Ndaw su xees yi mooy Sayyidatuna Aïcha. Soxnaam la woon. Dafa xeesoon. Mu ne woon su ngeen may laaj ci mbiru jigéen ñi, damay wax ne yéen jëlee leen seen genn wàllu diine si ndaw su xees yi. Mooy lan? Mooy Aïcha mokkaloon na plus de 2000 hadis.
Hadis.
Waaw, yoo xam ne moom mokkal na ko. Jëlee ko ci sangam bi, jëkkëram, muy Muhammadu
Rasulullah.
Li muy wane nag mooy importance su jigéen ni mu amee solo ci société bi. Kon bu yonent waxee loolu, jigéen ñépp war nañoo mën a takkaat seen sër, xam ne ñu am doole lañ ci biir société bi.
Jéem a rey maanaam soxna Aïcha.
Waaw.
Mais est-ce que tey jii nii maanaam sa société bi ñuy dund, est-ce que jàpp ngeen ni jigéen ñi ñoo ngi topp ci tànk yooyu?
Waaw, topp sa ak ñàkk saa topp, mais war nañ leen topp leen sax, wax nañ leen ko ne leen topp leen sax. Kon li am solo, boo sa toppul war nga saa topp. Li am solo mooy boo sa toppee war nga saa topp.
Yow sa jàngat fu mu toll nii en tant que yow maanaam comme ni ko waxee conseil du président de la République, te à chaque fois tamit say waxtaan ñu bëri di ko déglu, est-ce que fu mu toll nii jàpp ngeen ni jigéen ñi ñoo ngi topp si tànk yooyu?
Waaw, ñu baax ñu ngay baax. Te it jàpp naa ne ñu ngi say topp.
Ñoo ngi toppatoo seen jëkkër nu mu waree.
Waaw, bu baax, ndax foo dem nag am na lu ñuy tuddee gauche droite.
Am na ñu baax, am na ñu bon.
Am na ñu baax, am ñu bon, am na ñu topp, am na ñu topput. Waaye li am solo mooy dañu la toppal rek. Boo toppul nag si yow la, mais war nañ li nga xam ne mooy yoon bi.
Kon nag yoon moom bu la ko nit wanee rek, topp sa, mais boo sa toppul, ah, boo jàddee si mbooy bi, si yow rek lay des.
Si yow lay des. Bu mel ni boo fekkee da nga mel ni comme genre Mbène yi, si moom laa jëm, mais damay ragal mu nekk benn féministe. Mbène, est-ce que yow en tant que jigéen jàpp nga ni fu mu toll nii jigéen ñi maanaam lu ñu waroon toppatoo seen jëkkër, lu ñu waroon toppatoo seen kër yi, lu ñu waroon toppatoo maanaam seen ay famille, ñoo ngi koy def fu mu toll nii ba léegi?
Waaw, bu baax.
Benn bu nga waxaay maanaam comme man jigéen laa, il faut ma défendre jigéen ñi parce que.
Waaw, jigéen ñi ñu ngi toppatoo seen borom kër yu bu baax, parce que tey da ngay gis jigéen joo xamante ne ni dafay xëy di liggéey bureau, mais dina def le tout pour bu xëyee xool heure bu muy wàcc ngir taajal jëkkëram mu lekk, jox jëkkëram mu naan, jox fexe ba toppatoo jëkkëram comme ni mu ko waree. Mais société bi ñu nekk nii, ñu si bëri dañoo jàppaleetul jigéen ñi ni mu ko waree. Ni ñu war a jàppalee jigéen ñi dafa xaw a des tuuti.
Nu mos des?
Dafa xaw a des si côté yu bëri, parce que dañuy naan jigéen moo war a def lépp, alors que du loolu. Sëy dañ koy bokk. Góor bu defee lii, jigéen def lee. Mais li si des yëpp, li si gën a bëri mooy jigéen ñi dañ leen di bàyyi rek ñoom ñuy doxal. Bu ñu waxee ñu ne yow yaa war a sëy, yow yaa sëy si, dangaa war a sëy ba sëy. Te sëy bi du kenn nit, mais sëy bi ñaari nit la. Góor bu jàppee fii, jigéen jàpp fee. Nañu jàppale jigéen ñi ci néegu sëy yi, te xam ne sëy bi ñoom ñëpp a ko bokk, jigéen ki rek kese bokk ko. Jigéen bu motoon kenn du ko muur guddi di ko yóbbu ci li nga xamante ni moo di ci kër jëkkëram. Nañu jàppale jigéen ñi ci néegu sëy, bu ko defee sëy bi mën a neex. Mais jigéen ñi li leen war ñu ngi koy def. Fi ñu teg seen tànk tamit foofu la.
Est-ce que desul lu bëree bëri, sëñ Habib? Est-ce que l'islam maanaam jigéen lu mu santoon jigéen, jigéen moo koy def? Parce que des fois benn moo koy wax si biir ay waxam, nee na jigéen ñi ñoo ngi dem liggéey, waaye tamit heure añ des fois du leen fekk seen kër yi, moo ngi leen fekk seen liggéey kaay ba. Est-ce que day mën a toppatoo seen jëkkër nu mu leen waree tamit?
Waaw, soxna Sayyidatuna Khadija moom nekkoon aawo yonent bi. Yaakaar naa nag si mois bi si la sëy bi amee woon.
Mois de mars.
Waaw. Kooku nag dafa nekkoon femme plus riche, ku amoon ay milliards yu bari. Bi ko yonent bi takkee, dafa jël lépp ah jox ko ko.
Jox ko ko.
Jébal ko ko.
Loolu da amatul xanaa.
Ah.
Waaw, mais tey bëriwul de, benn du ko def.
Xaw ma mbenn dana ko def, xaw ma de, mais jëf ji am na solo. Te kuy jigéen te nar a sëy te war faa jur doom ju ñuy siyaare, ju ñuy teen, ju ñuy sukkal di raamal, war ngaa tirer enseignement si jëf ji Sayyidatuna Xadija defaloon yonent bi. Mooy sa jëkkër, sa lépp moo ko moom.
À part daal si moomee boobu tamit, comme ni nga ko waxee woon sànq, maintenant dañuy xool maintenant ci jigéen ñi, la plupart ñoom ñëppay liggéey. Benn ngi toog di liggéey, faa ngee toog di liggéey. Tey bu ñu amoon borom kër, seen jëkkër kenn du ne am ku leen defal ndékki, añ ba tamit na zaalika. Est-ce que loolu maanaam responsable jigéen dëgg-dëgg, est-ce que war na maanaam di liggéey ba heure ba bàyyi jëkkëram?
Jigéen nag, buñ ne sëy sax, presque góor a ko war a def.
Góor moo war a sëy.
Waaw, góor a war a sëy. Maa ngi dégg mbenn ne mbir mi partagé la. Mais nag góor gi moo war a sëy. Gis nga li ñuy tuddee mbindaan. Góor mooy mbindaanu jabaram.
Jabaram.
Waaw.
Ah, c'est yow, loolu difficile na de.
Ah oui.
Non, te yow du ma si d'accord ak yow nag.
Ah oui.
Góor nu mooy nekkee mbindaan ak jëkkëram?
Waaw, gis nga sëy bi.
Te yow, est-ce que yow nekkul si mois de mars nga bëgg lu jigéen lu neex
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, waaye soo ma dégloo ma wax la. Ñi may wax it yaakaar naa war nañoo xam li may wax. Waaw, dañ ne la xorom bi gën a ndaw sax si kër gi, jigéen ji waru koo jënd.
D'accord, waru koo jënd.
Waru ko jënd.
Waaw.
Kon xorom moo gën a tuuti si cën cit am de. Kon nag waxuma la la gën a bari, kon da nga koy natt si li gën a bari ne kon ndeke lépp góor gi moom la war.
Basi sa jëkkër maanaam tey jii nii, nu ko waxee woon sànq si sa benn sa jëkkër normalement comme foog nga fa la ba sa amee peut-être da nga bañ a fekk si maanaam fu muy waxee ba léegi. Xaw ma da ngaa d'accord, da ngaa bañ a d'accord ak man wala da nga bëggul comprendre ak man fu may waxee. Maanaam tey jii nii sëñ Habib, yow yaa ngi nii. Tey ba ngay ñëw sa jabar dalaa dafa wutal li nga sol. Paaseel la ko. Defal la sa koppati, raxas, defal la say marakis bu mu baax.
Waaw.
Yow boo fekkoo sa jabar da doon liggéey, lii doo ko am.
Waaw, waaye même buy liggéey sax, Bu demee te liggéeyam may ko mu génneel ma li may sañse, loola moom si coobareem rek lay doon.
Waaw, lu moo tax man la defatuñ liggéeyam.
Wante nag man sama bopp maa war a génne li may sañse, mais bañ si xaar soxna si. Xam nga jàppee jigéen noo xam ne nii comme jaam la, ni ko soxna Sele doon waxee, ki doon muuru.
Kan la?
Naa ñëw si tur bi, politicien yi la. Nga xam ne Yàlla dogal na sax, yaakaar naa ne amul borom kër. Toujours day muuru rek. Nda déedéet, non, non. Danaa si ñëw, du moom, mu nekk jàngalekat bu mag. Nekkoon fii, danaa si ñëw daal. Mais moom dafa taxawoon di xeex ne jigéen ñi liñ lay chargé si biir kër yi, vraiment moom mënu koo nangu, parce que dañ leen dem ba jàppee leen jaam. Nee na moom loolu mënu koo nangu, te loolu si l'islam la ko wax. L'islam la, mais dul kàddum, mais kàddu l'islam la. Gis nga, l'islam dafa bëgg jigéen ji nga teg ko sa kaw, mais bañ koo suufeel.
Boobu day fekk mbenn mu def lu ko war xanaa. Bu fekkee def lu ko war moom mënuñu ko teg si place.
Def li ko war comme jigéen ñi, comme seen weer lañ nekk muy mois de mars. Amuñu lu ñuy def lu dul delloo loon njukkal. Parce que tey boo demee ci kër yi, jigéen ñi nga fiy fekk. Boo demee ci bureau yi, jigéen ñi nga fiy fekk. Boo demee ci école yi, bokk na ci jigéen ñi ñoo fa ëpp nga fiy fekk. Boo demee ci yeneen ak yeneen bërëbu liggéeyukaay yi, ëpp na ci jigéen ñi nga xam ne ñoom nga fay fekk. Kon jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Te ñu ngi béy seen waar ci li nga xamante ni moo di société bi. En tant que li nga wax nag que ne jigéen ndax war na liggéey et tout, jigéen war na liggéey, mais mën na boole liggéeyam ak boroom këram.
Ñu muy demee?
Tey boo xëyee suba teel, mën nga defaral sa jëkkër ndékki balaa ngaa dem liggéey. Heure añ bi xëy na boo ko mënul ba mënoo ko, nga bàyyi kook jànk bi mu gérer ko, parce que tamit tey góor mënu la fajal soxla yi nga bëgg a faj yëpp. Loolu genn góor mënu ko. Jigéen bi bu génnee nga génnee, sa jëkkër bu amul da nga war a génnee yow ci sa xaalis dem def, parce que kër ñaara ko yor. Tey bu fekkente ne nii wàcc nga heure reer, yaay taajal sa borom kër li nga xamante ni moo di reer. Kon tey mënoo ne jigéen du boole sëy ak li nga xamante ni moo di liggéey. Ankay jigéen mën na boole sëy ak liggéey. Ñaar yooyu lu mën a ànd la, parce que sëy bi ci la bokk, alors que tamit liggéey bi ci la bokk. Parce que tey bu fekkee liggéeyoo, toog doon femme au foyer nii rek, toog ci sa biir kër, liggéeyoo, defoo dara, sa borom kër mën na laa jox loo xamante ni motu la, mënoo ci faj say soxla yëpp. Ak jigéen ni mu baree soxla, ak jigéen ni mu baree ay sage, loolu day xaw a metti. Même bu mettiwul ci ki góor ki sax, yow ko jigéen ki di nga dem ba xamante ni li nga bëgg yëpp góor mënu la ko defal. Mais tey booy liggéey, sa jëkkër bu la joxee nga booleeg li nga am, bu boobaa même bu soxla bi fajuwul sax, xëy na lu si bëri dina wàññeeku. Ñaar yi lu mën a nekk.
Je n'y peux rien, mun ma si dara, il faut que maanaam ma jox peut-être ma jàppale leen, parce que tamit si mois de mars lañ nekk, donc c'est normal. Fa lay jaare rek dugg suñu deuxième thème bi si wàllu jigéen ba léegi lañuy des. Gis nañ ko démb ak barki démb yëpp, Sénégal yëpp moom la ñuy coow. Ñu gis kii di Adji Sarr daal di génn si benn ñetti journal sax yoo xam ne si ñoo ngi extérieur, muy Le Monde ak RFI ak Jeune Afrique, yëkkati fi ay kàddu yoo xam ne sëñ Habib, peut-être kàddu yooyu tamit ma ko déggee mooy xam benn ñun ñëpp xaw nañu touché trop, muy yenn kàddu yoo xam ne moom jàpp na ni depuis parce que am na un an, parce que 3 mars 2021 la commencé woon ba tey jii tamit ñoo ngi 3 mars 2022, ça fait un an ba léegi Adji Sarr moo ngi si ay jafe-jafe. Kii di Ousmane Sonko moom tamit moo ngi si ay jafe-jafe. Dem na sax ba naan mootu sax nalaw, bu mu nalaw il faut mu drogué wu pour mën a nalaw. Te bu mu yëgee ni sax kii di Ousmane Sonko jël na maire Ziguinchor, dafa amoon lu ko naxee te bëggoon na sax xaru. Noo déggee kàddu yooyu?
Waaw, bés ni daaw la woon. Muy tey bi la yëf yi xewee woon. Coow la nga xam ne yëkkati woon na àddina, yëkkati woon na Sénégal. Le 3 mars la woon. Yegg si waat nañ fi tey nag muy 3 mars boo xam ne métti lu nañ ko lool, ndax li fi yàqu yëpp bari na. Yëpp suñu département la. Rawatina ñaar ñooñu di wax. Nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr. Lu ko mën a dal nag moo ko yóbbee boppam, moom Adji Sarr.
Yow daal loolu nga jàpp.
Samay wax dafay leer. Lu ko mën a dal moo ko yóbbee boppam.
Lu tax nga wax lool?
Milieu bi mu dugg, xaw ma dañ koo influencé, xaw ma si xalaatu boppam la demee ba dugg sa bani putux, mais la dugal xaw yi si pax mi mënu ko saa génne.
Suy xaru ji nag mu nga jëm foo xam ne nii mooy dernier virage.
Peut-être dafa amatul pexe.
Waaw, mais ñun dañ koy nekk di ko conseiller rek, mais ñun nekkuñu si xelam, nekkuñu si ay jëmmam di ko taxawee fi mu war a taxawee. Mais li am solo mooy fi mu jëm baaxul, te mooy ay xaroo ki dorogeeku door a nelaw. Lépp rek day dellu si ñàkk a xam fi ngay taxawee si say mbiru droit. Ndax su ko xamoon ak ñi ànd ak moom xam ko, duñ ko yóbbee catastrophe gii.
Kon da nga jàpp ni fu mu toll nii, su ma déggee sa biir wax, su fekkee comprendre naa baax la nga bëgg wax, da nga bëgg Adji Sarr lu mu nekkee moo ko teg boppam.
Moo ko teg boppam, ndax su fekkee ne mbir mi àddina yépp xam nañ ne du ay dëgg.
Ah, mais justice waxagul tamit.
Defal ndànk rek. Xam nga justice ñun fi mu ne nii dañ koy fel gémmiñam. Balaa moo joxe verdict, ñu joxe suñu verdict.
Yow nga joxe sa verdict.
Maa ngi ñëw, déedéet, Sénégal yëpp jox nañu
verdict. Non, man Sénégal laa bokk te ma joxe ko sama verdict.
D'accord, waaye d'accord naa si sa, nangul naa la sa xalaat. Waaye ñi la gën a ëpp doole, di ay kilifa, di ay kàngam.
Comme ñan?
Non, c'est gis nga, waxoon naa ko benn, dugg nga si émission bi nag, bul mu tudd loo benn tur.
Mais peut-être booy wax Pour ñu lay déglu nga mën a wax.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Mais boo nee ñu ëpp doole.
Loola fi la fekk, ñun ñii yëpp fi la ñu fekk.
Mais lu mu ne ma yow ñu la ëpp doole moo tax.
ay kilifa yoo xam ne ni mën nañoo jàngal avocat yi Adji Sarr yi droit si l'islam, si beneen côté. Ñoo ñëpp teg ci table ji ne lii ay complot la, mbirum politique la. Ñooña dama ne seeni wax kenn du ko fel. Xam nañ li ñuy wax baax, ay kilifa lañ, xam nañ leen ci dëkk bi, xam leen ci bitim réew. Kon bu mbir mi tolloo fii nag, loola mbirum Adji Sarr la, lu ko fa dal moo ko yóbbee boppam. Lii dama si insister. Te loolu du samay wax man donc, beaucoup de personnes lii la ñu wax. Sénégalais yi.
Sénégalais.
Loolu la.
Mais boo diggee yow en tant que jigéen, Adji Sarr nekk jigéen comme yow, bu mel ni instant yi sax mënatu sax dund, nee na amatul sax ay moyens yoo xam ne nii pour mu jënd kër sax problème am la. Est-ce que loolu noo koy dundee?
Dégg naa Adji Sarr li mu wax. Mais comme mënul jënd kilote, mënul jënd, mënul génn.
Mënul génn.
Viol dafa metti.
Trop.
Bu fekkente ne lu am la wala lu amul, nañu ko topp ba xam fi wànnent di mujjee ki gëtam, parce que tamit Adji Sarr du dara bi bu même bu dul nekk dara sax, jigéen la. Comme jigéen yépp. Tey ku dund viol xam nga li nga xamante ni moo nekk ci viol, ak buñ la ko waxee ni ngay génnee ak coow li nga xamante ni indi woon na ko ci Sénégal. Loolu même bu nekkee keneen sax day traumatisé, waxuma laa nag mu nekk ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Man nag benn problème rek laa am ci moom, ci ki nga xamante ni moo di Adji Sarr. Mooy fi mu defee li nga xamante ni moo di interview bi.
Waaw, si dëgg, si journaliste tubaab yi.
Si journaliste tubaab yi. Foofu boo nekkul kàngam dëgg mënoo faa yegg.
Wallaay.
Boo nekkul kàngam dëgg mënoo faa yegg. Alors que tamit tey lan moo tax mu tëb journaliste yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, dem ba foofu mu fay defee interview?
Ça veut dire que nga bëgg jàpp ne am na ñoo xam ne ñoo ne si ginnaaw, ñu am doole, ñu koy soutenir.
Waxuma ko de.
Mais déedéet, boo nee tey jii maanaam dafa am ñoo xam ne.
Waxuma ko de. Mais fi mu defee interview bi, kàngam dëgg moo fay.
Jeune Afrique la ko defee. Ak RFI ak Le Monde.
Waaw.
Ñooñu ay journal yoo xam ne nekkuñ Sénégal, ñoo ngi bitim réew.
Waaw kay.
Ça veut dire que am nga ñoo xam ne ñoo ngi nekk si ginnaaw, am nañ doole, ñoo xam ne ñoo koy permettre muy def communication boobu.
Comme mbir bi daal mu ngi ci ay loxo yoon.
Non.
Nañu bàyyi xool ba xam fi yoon di mujjee, mais daal.
Jeune Afrique ak Le Monde ak RFI ak France 24, même RTS, c'est la même chose. Yaa koy jox favori rek, yaa koy jox favori. Non, déglu ma wax la.
Nekkul même chose.
Gis nga mbir mi da nga koy jox favori rek mu am favori kese. Journal yi ngay wax moog suñu journal yi benn lañ donc.
Mais Sëñ Habib, lan moo tax mu tey mu bàyyi journal yi nekk Sénégal dem defee ko foofu?
Voilà la question.
Waaw, xam nga fii loolu du fi gan. Président de la République sax day génn dem foofu wax, ñu ne pourquoi waxewul fii.
Est-ce que kon tey nekkul dafa xalaat ka ne moom bu demee foofu aajoom dina faju ko, bu waxee Sénégal aajoom du faju?
Aajoom du fajo bitim réew si problème mu Sénégal.
Ah.
Problème mu Sénégal suñu biir lañ koy réglé, mais du waa bitim réew ñooy bàyyee ko bitim réew ñëw di suñu problème.
Mais moom Wax na ko si biir wax, nee na moom dem na sax bay ŋàññi lii di état Sénégal. Parce que moom jàpp na Sénégal, état Sénégal bu ko waroon taxawoo dëgg-dëgg, taxawu ko.
Waaw.
Est-ce que du loolu moo tax mu daal dem pour wuti wàllu?
Xanaa kon ki ko doon jàppale di avocat am kooku, pourtant président bi lay jàppale.
Mais avocat am la.
Avocat am la, mais président bi fi nekk lay jàppale, mu ngi si biir gouvernement bi, kooku lay jàppale. Kon kay lu mu waxee kon état Sénégal ah.
Nañu xoolaat mbir mi.
Mais man, le problème qui se pose moom mooy muy Adji Sarr, muy Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñëpp nee nañ dañ bëgg maanaam justice am, mun naa ñu àtte leen. Mais son problème mooy pourquoi ba léegi kenn mënu leen àtte? Te bu fekkee maanaam comme ni ko Wolof Njaay di waxee, ku bëgg fanaan ak koom ku bëgg ko wétali fay lamp war leen boole.
Si kan la tagga témbe? Du si Ousmane Sonko.
Mais tamit du si Adji Sarr.
Déet, ankay si, ankay.
Nan?
Waxtu wu ñu demee bëgg koo yëkkati, Ousmane Sonko toujours sax mooy insister ne procès laa bëgg mu taxaw.
Mais tamit Adji Sarr tamit génn na démb Bëgg mu taxaw.
Pourquoi procès bi taxaw? Kon bu boobaa Ousmane Sonko nañ ko si génne, da nga wax.
Yow sëñ bi, est-ce que Ousmane Sonko.
Non, defal ndànk ma wax la. Ousmane Sonko.
Est-ce que commencé woo far si Ousmane Sonko?
Nii Macky Sall nii Ousmane Sonko, amul kenn si ñoom ku ma jaral wax loo xamee du dëgg. Parce que dama yore baatu askan wi. Kon askan wi lay teg toujours ma wax leen ko. Kon Ousmane Sonko, depuis ba mbir mi xew ba léegi, fi mu taxaw mooy ne procès gaaw am, ma lijjanti samay mbir.
Mais Adji Sarr tamit moom tamit même chose la wax.
Waaw, léegi nag fan la mbir mi tagga tembe? Si état Sénégal kon si la tagga tembe.
Moom laa la laaj.
Parce que xam nañ ne bu mbir mi bu gerte bi tojee, xam nañ ne yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul. Kon si état Sénégal la dese.
Yëpp.
Fu muy bàyyee ko fu mooy si waa kër Adji Sarr yi ak son avocat de Adji Sarr, parce que ñoo newul ci dëgg.
Ah mais
Si ankay, newuñu ci dëgg. Li ñu tuubal Ousmane Sonko du dëgg.
Yëpp preuve nga am ne Adji Sarr, Ousmane Sonko moom, kii di Adji Sarr moo tooñ kii di Ousmane Sonko.
Waxtu woo xamee ne nañ génn si bunt bi jot na. Ka njëkk a génn kooka bëgg na dëgg, mais ki mujj a génn xam nga ne bëggul dëgg. Foofu nag laay wax ak yow.
Est-ce que mbeen d'accord nga ak moom si kàddu ga yooyu? Est-ce que jàpp nga ne fu mu toll nii kii di Adji Sarr moom moo tooñ kii di Ousmane Sonko, ba loolu moo tax Ousmane Sonko bëgg justice te Adji Sarr bëggul? Te pourtant bu ñu jàppee si ay kàddu kii di kàddu Adji Sarr, nee na moom lu mu bëgg tey jii mooy maanaam justice def liggéeyam bu moom mun a nekk si liberté am, wala sax muy daal di génn réew mi.
Waaw, d'accord, xaw ma d'accord naa, d'accorduma, parce que xëy na fañ koy jiiñante fekkuma ko. Aw ma ci benn preuve aussi, te affaire bi mu ngi ci ay loxo yoon, mënuma cee wax leen loo xamante ni dina sori. Mais Adji Sarr xale jigéen la, te tey bu sañoon dina def comme jigéen ñëpp ni ñuy def. Boo génn faji say soxla, génn dem ci nit ñi, génn booloo ak nit ñi, parce que tey buy dem sax day nëbbatu. Te aussi loolu tamit, bu fekkente ne moom lañ tooñ wala moom moo tooñ, na yoon def liggéeyam, ku nekk xam fi ngay féete. Ñu bàyyi, ñu bañ a bàyyi tamit ba li nga xamante ni moo di mois de mars bi ñëw, ñu siy sulliwaat histoire boo xamante ne ni mois bi la nekkoon. Ñi nga xamante ne ni seen doom yi dañ cee faatu, ñoom ñu ngi jooy noppeeguñu, ñuy jëlaat naqar boobu di delloowaat ñooñu xalaat boobu ci xolu yaay ci doom. Loolu àttanu ko, parce que histoire bi mois bi la nekkoon. Mois bi bu jotee, ñi nga xamante ni dañoo faatu woon ci li nga xamante ni moo di mbir moomu, seen njaboot ji ñu ngi jooy.
Dañu ko taamal.
Waa instant yi nag fitna mu ngi nelaw, ku ko yee rek.
Ñoo ñu taamal mois de mars.
Mois de mars Bi pour les femmes la woon.
mooy loolu.
Mais maintenant lañ dem ba fu mu toll nii sax jigéen ñi sax la leen di fàtte.
Mois de mars Adji Sarr Sonko lay doon fi mu nekk nii, nekkatul mois de.
Ba fi président Macky Sall wa yéegee ba léegi, mois de mars bu ne am na lum ñu cadeau bum ñu jox.
Cadeau comme?
Waaw, cadeau boo xam ne nii mbirum yoon rek la. Waaw, si commencé ko sa Karim Wade, mois de mars la woon, Khalifa Sall mois de mars, Ousmane Sonko mois de mars, Barthélémy Dias aujourd'hui tey mu ngi nii démb Ah, au tribunal ñu naan ko alamaan nangami million, tëj si kaso gi 5 at.
Mois de mars.
Ba finalement day mu ne leen man nag ba léegi may nekk maire de Dakar.
Maire de Dakar.
Kon am na lu xelam dem. Fa muy dem mooy futti ko mu set wecc, dool ko si kaso gi, nangu maire bi. C'est vrai.
Kon daal da nga jàpp ne fu mu toll nii président Macky Sall mois de mars lay xaar pour faagaagal ñoo xam ne képp koo xam ne sonn na ko si wàllu
Mais wax naa ko fii bu yàggul, nee naa leen mois de mars a ngi ñëw. Barthélémy Dias mu ngi nii devant la justice, bu ngeen sàggantuwul si kaso gi la jëm. Wax naa ko fii. Mu ngi noonu si élément yi. Kon mois de mars, Macky Sall taamul li jox Sénégalais yi cadeau boo xam ne ni mbirum yoon la te ñu gis si tey.
Mu doon loo xam ne lu am solo la, comme ni koy waxee tamit, d'après après ba kii Adji Sarr génnee tamit, coow li commencé waat na si diggante kii di Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Comme ni ko Mbène waxee woon sànq, ñu bëri tamit lañuy naqaru pourquoi mu bàyyi fi maanaam journaliste Sénégal yi dem fële sa tugal, maanaam lii di journal yoo xam ne ñoo ngi France, lu si mel ni Le Monde wala RFI wala Jeune Afrique, dem waxee foofu. Peut-être ñu bëri tamit jàpp nañu la moo si yoonu France, mais tamit il faut que ñu xam ne tamit même bu fekkee journal yooyu France lañ nekk, ñu koy bind tamit ay Sénégalais lañ. Journal Yoo xam journaliste yoo xam ne Sénégal gii lañ nekk. Donc en tout cas lu si mënti wax daal, justice war na def liggéey bu baax a baax, parce que coow di Adji Sarr ak Ousmane Sonko kese, wax nga ko sànq, am na ñoo xam ne ñàkkoon na si bakkan lu tolloog 13, même fekkee ñu naan 14, mais état bi moom lu mu jàpp mooy 13 personnes yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Gis nañ fi gendarmerie bi boo xam ne loxoom dagg na si. Donc ay ñoo xam ne ñëpp, la plupart des gens ñoo tamit ñàkk nañ seen alal, ñi ñàkk nañ seen kii. Donc coow loolu yëpp tamit war nañ ko rek lu baax a baax, justice daal def liggéeyam. Fa lay pare tamit daal di daaguwaat bi mooy de maanaam lii di dernier tour du table bi, mu doon loo xam ne tamit ñoo ngi si mois bi tamit la, xam ngeen ko, démb la suñu mbokk chrétiens yi tamit daal di commencé seen koor gi, mu doon loo xam ne lu amoon solo la bu baax a baax. Waaye tamit avant boobu am na leen loo xam ne tamit benn yow sax defoon nga si reportage, muy kii di Imam Sall, génne woon ay kàddu yoo xam ne yu doon ñaawlu la trop trop trop.
Waaw, Imam Sall mu nga wax noonu, xëy na génn na jéggalu, mais kàddu yi mu wax moo warul ci kàddu ay kilifa. Parce que comme ni ma ko waxee rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Diggante chrétien ak jullit fi la ñu ko fekk te fi la ñu koy bàyyi. Tey boo demee kër jullit tey di nga fa fekk chrétien, boo demee kër chrétien tey bi nga fa fekk jullit. Dem nañu boy tuddante seeni biir ay doom. Comme tey wax jooju nga xamante ni wax na ko, mën na yee fitna ci li nga xamante ni moo di réew mi. Ñuy ñaan rek ñoom ñi nga xamante ni ay kilifa lañ tey woote ay ustaas wala ay imam, tey bu fekkente ne da nga toog ci li nga xamante ni moo di télé, nga xool wax ji ngay wax bu baax a baax, parce que tey li nga xam ne wax na ko chrétien yi, loolu mën na indi fitna ci li nga xamante ni moo di Sénégal bi ñu nekk di, te loolu xeju fi. D'après nag bi ñu taalalee suñu micro ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi, ñoom tamit xam ne askan bi am nañu ci wàll, xëy na ñoom tamit bëggoon nañu ci wax, ñoom ñëpp a ko ñaawlu parce que wax ji du yoon. Mais comme jéggalu na, na ko chrétien yi jéggal rek, te xam ne njuumte jombul jaam.
Njuumte jombul jaam. Mais te oustaz, est-ce que maanaam yéen, maanaam sa mbokk la, lu tax ma naan yéen, parce que sa mbokk la, sa mbokk oustaz la, est-ce que jàpp ngeen ni yéen ak niveau bu ngeen toll, yéen erreur yi war ngeen koy def?
Waaw, alxuraan day moo ne fattaqu fitnatan la tusibanna allazina salamu minkum xaasatan, mooy bàyyi leen di yee fitna, bàyyi leen di yee fitna. Amat na mu lakk ba lakk sa dàgga. Xam nga dàgga? Xamoo dàgga?
Xaw ma dàgga de, mooy lan? Kër wala du dàgga?
Déedéet, dugub ja ñuy def sa gannaaw kër ga, nga xam ne moo nekk sa dund.
Loolu bu ko lakkee musiba am.
Dàgg bu ko lakkee, xam nga musiba day am.
Musiba naa.
Parce que dootaa dund. Loola mooy dàgga. Kon nag ragal, bàyyi leen di yee fitna. Loolu waxu sunu borom la. Yonent bi ne ifsu assalaama, di leen bàyyi kii jàmm muy law di dem te bañ koo kar. Dégg nga wax bi? Boo ñëwee nag ci sunu dégg-dégg jamono yi, lii mu wax ni ci Wal Fajri la ko waxee, dafay teg benn ndëgg sërëx wala lu ñuy tuddee blocage ci dialogue l'islamo-chrétien bi nga xam ne moo nekkoon ci biir Sénégal, ñu nekkoon fi ci jàmm ak salaam. Imam bi nag wax na ko. C'est pas la première fois nag nit tee micro rëcci baatam rëcci
mu wax
loo xam ne ni waru koo wax. Loola mën nañ ko koo jéggal bu jéggaloo ak bu jéggaluwul yépp, parce que dañuy xam ne njuumte la. Même si jullit nii sax, boo juumee, Yàlla def naan la jéggal naa la ko, mais réparé ko nii.
Réparé ko nii.
Du dëgg. Yooyu yëpp la ñuy boolante dale ko dugal ci waxu imam bi. Mais bu ko kenn ne dafa bëgg taal réew mi, dafa bëgg a taal àddina bi. Loolu du demeewul noona, déedéet.
Manque de compréhension la ko
waaw, compréhension la ñuy dawal rek, bàyyi mu jàll. Waaye bu fekkee wax ji taal réew ñëw na, ñu wooye journaliste yi ñëw mu xapp si beneen wax, wax ji di gën di law, ñooñu ñuy mujj yenu coow la, imam ba wéet sa. Te loolu waruñu koo nangu si réew mu toll ni Sénégal, nga xam ne dem nañ ba toll fii si dialogue l'islamo-chrétien. Vraiment bi ma ko déggee rafetlu ma ñuy topp wax ji di ko taawi di ko taawi. Non, non, non.
Dëgg la, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, te di maanaam jullit ak chrétien yëpp fii Sénégal moom ñoo bokk ndey ak baay. Loolu waral ñi leen di ñaanal carême ak jàmm. Ñu gëm tamit te ñun sax avant ñuy pare, ñun tamit dañ dugg si koor gi mu wan rek. Ça veut dire que ñun ñëpp ñoo bokk ñu def, ñun ñëpp Yàlla lañ gëm. Donc yal nañ bàyyi daal Yàlla mu daal di juger lu ñu am différence boobu. Moussa, dafa am loo xam ne tamit il faut wax nga ko sànq tamit, affaire Barthélémy Dias. Xam nga ne le 18 mai incha Allah rabi sëñ daal di ko convoqué waat. Ba waaw, am na tamit lu xam lu mel ni Ahmed Khalifa Niass fële sa maire bi tamit, Sénégal yëpp gis ngeen ko mu wax kii di Khalifa Sall, bañ jàpp ni sax Benno Bokk Yaakaar fu mu toll nii dina ko sonal bu baax a baax. Oustaz, foofu la ñuy demee tëjal rek Nga jox ñu tamit question boo xam ne peut-être su mbokku internet yi ñoom tamit dinañ si bàyyi xel, waaye tamit ñoom tamit dinañ si am loo xam ne à chaque fois boo leen ko laajee ñoom tamit mu nekk loo xam ne lu bees la. À chaque fois oustaz bu leen ko laajee ngeen mën a tontu si commentaire yi. Après ñun tamit dinañ jël ay sunu micro tàllal leen ko bu baax a baax ndax ngeen wax si seen xalaat.
Waaw, laaj bi de mooy jullit ak mbokku dëkkandooram boo xam ne du jullit comme moom. Loola naka la si kenn ku ne sa taxawaay si yéen ñaar naka la?
Maanaam.
Jullit ak koo xam ne du jullit, waaye dëkkandoor lañ.
Jullit.
Ñoom ñaar seen taxawaay seen diggante nan la war a demee?
Nan la war a demee?
Ok.
Question bi leer na, mbokk internet yu Wassare TV li leen am woon. Avant ça lañuy jox si sa mbenn borom lu noir fashion, sa noir bii de damay bañ a wax rek, waaye yaa ngi mel ni kuy dem foofu de.
Maa ngi nii, xale bu baax bu yar bu service bi, xale bi nga xam ne bu waxee nga kontaan, bu sañsee nga bég.
Te amoo koo dóor mën nga dóor ko balaa ngay tëj émission.
Non, tey Dóoruma kenn fi mu nekk nii, duma dóor, damay jékki-jékki rek sama gaay yu baax yi ñëw indil ma lu baax, teraanga, te ne ma bu ñu tudd, xam nga loolu.
Waaw, loolu lu neex la.
Waaw, loolu moo tax fi mu nekk nii damaa bàyyi dóor yi daal. Waaw, loolu la.
Gaa yu baax moom yan la si da ngay seet, da ngay seet, da ngay da ngay leeral ñu baax.
Ñan la Ñan la?
Ñan la?
Ñan la si ñan ñooñu baax yi?
Vraiment.
Gaay yu baax yi.
Waaw.
Mooy gaay yi ñëw rek, am na ñuy ñëw par Wave, am na ñuy ñëw par mbuusu sañse.
Non, waxuloo loolu de. Mooy gars yi baax la wax, mooy maanaam ñi nga xam ne Da nga leen di mbaraan.
yu baax yéen si. Yu baax yooyu moom.
Ñoo xam ne ay numéro 1, numéro 2.
Ndax man duma mbaraan kenn rek laa yor te damaa fidèle ci moom.
Ah, d'accord, waaw, doo ñu ko dee.
A day leen.
Waaw.
Non, bàyyi ba caméra yi fay, xam nga moom bëggul wax moo tax. Te damay bañ a wax turam.
Kon am na kuy fëgg.
Waaw, am na kuy fëgg fi mu ne.
Mbaa jantal la?
Waaw, yaa.
Waaw, mel na Ba mel ne moom.
ma dugg si ku jantalul.
Njool na si ko.
Waaw, njool na.
Mel na sa Habib.
Waaw.
Mel na sëñ Habib wala mel
day njool de.
Waaw, moo dàq sëñ
Bul tànn ay ndaama yii de. Del tànn njool.
Moo dàq sëñ Habib nag. Sëñ Habib sama góor la loolu, waaye moo dàq sëñ Habib.
Parce que moom Ah.
Sëñ Habib, dégg nga.
Non, man moom góor yàmm na ma dàq, waaye man ma nag jafe na. Ah, loolu.
Man.
Man ma.
Man si alal, koppar ak.
Mën si lépp rek, waaye man nga maa gën a rafet nag nii vis-à-vis.
Mais mën la moom.
Mën ma moom non.
Jafe na.
Ah, ndaanaan laa de.
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan la, sëñ Habib ndaanaan la.
Waaw.
Sëñ Habib, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñi nga xam ne rek foofu laa nekkoon démb, semaine bi yëpp maa ngi woon diggante Tamba, Kaffrine. Ba démb si 22 heures laa door dugg Dakar. Rien pour émission bi, ndax daf ma intéressé trop normal, ndax wasaare moo toll noonu. Ñu nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sidina Muhammad wa sallam.
Ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax, sëñ Habib, di gërëm bu baax a baax kii di Sista Mbène, di leen jox dig daje suñu mbokk internet yu Wassare TV. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et boire beaucoup d'eau. Ciao.